الخبير لوالكبير ما لا يبر من اللهاء.
Salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Ñoo ngi ziyaar mbokk yi yëpp. Waaw, yaakaar naa ne ñoo ngi waxtaan ci Cheikh Sëñ Touba boo xam ne maanaam boroom baatin la woon, te it lu bari dafa feeñoon ci moom.
Waaw, Cheikh Issa jëfam moom rëy na rëyaay goo nga xam si ni kenn mënu koo wax.
Ñu gën a ñu suñu wàll ci xam ci luñ ci xam ci moom gën a feeñee surtout ci wàllum faj. Waaw, ndax sëñ Cheikh Issa Diène dëgg maanaam ni mu meloon ci sëñ bi dafa doyoon waar. Waaw, ñoom ñëpp ci mag yi, mag ñi daanaka niñ meloon ci sëñ bi dafa doyoon waar. Waaye sëñ Cheikh Issa Diène demoon na ba bay faj maanaam ab tële. Waaw, ab tële.
Ndax itam jumaa ji nga xam si ne moom la Serigne Touba njëkk a taxawal ci kaw suuf ci lu nu gis, muy jumaay njaareem ji, bi nga xam si ni ci la koy liggéey, mu woo mag ñi ñëpp ñu ñëw, mu wax ndigal li Cheikh Issa. Léegi ba mag ñi amee ñu bari ñoo ko soxla woon. Cheikh Issa bi ñu ko soxlaal, sëriñ bi daan ni damaa yaakaar ni dama juum ci ndigal li, xaaral ma delluwaat laaj ko sunu borom. Delluwaat ci biir léegi daan fatu lu yàgg génnaat daan ni ko Cheikh Issa, lii de ndigal lu bàyyi ko sunu borom, mu jaar ci lu yonent bi, mu jaar ci man, mu xamal ma ni liggéey bi yow yaay ki nga xam si ne yow yaa ko war a liggéey.
Sëñ Cheikh Issa Diène daanaka ñim daan faj bu ñu ñëwaan da leen daan laaj maanaam seen ay wayjur. Sa feebar ni bu xamee ni sa wayjur bu jigéen moo tax feebar bi dal la, wala sa wayjur bu góor moo tax feebar bi dal la, wala sa ñaari wayjur ñoo tax feebar bi dal la, maanaam day delluwaat, maanaam day demaat ba barsàq jël ñaari ruu yooyu nga xam ne bu fekkee ni yow sa wayjur bu góor ak sa wayjur bu jigéen dunduñu, maanaam day delluwaat ba barsàq jëlaat sa ruu wayjur bu jigéen ak sa ruu wayjur bu góor, jël ruu wayjur bu jigéen bi di ko def muy tuubal ruu wayjur bu góor. Moo tax ñu ne soxna lu maanaam mooy école bu njëkk ci doomam. Loo maanaam lépp lu doom mel rek ca wayjuram bu jigéen la. Maanaam dañuy topp léegi nii, maanaam jamono ji ñu nekk dañ fiy gën a gis maanaam feebaru tële daf fee am, te dañ naan lu ci ëpp bouillon yee koy indi ci majeek yooyu, te araam du woon lool, te araam lu ci bari ëpp du foofu. Waaw, moom loolu fajam daan na bokk ci loolu, te du la jox dara nga takk wala nga naan, lu dul day jël bu fekkee ni sa wayjur yi génn guñu àdduna, day jël sa wayjur yi, maanaam su dee ku jigéen ki la mu jël ko pour mu tuubal ku góor ki, waaye bu dee ñu génn àdduna la du leen di fekk ba barsaag ñu nekk pour ku jigéen ki ruu ku jigéen ki mën a tuubal ruu ku góor ki. Kon loolu lay ñuy wan ne ay maqaamam ak ay mayam dafa bari, daf maanaam kenn mënu woon am foo koy estimer. Waaw, te nekkul woon ci yoonu maanaam, te moom tënkul woon ci mbirum faj rek, tënkul woon foofu rek, maanaam loo xam ne la nii da ciy dimbali jaamu Yàlla yi rek ak mbokk taalibe yi rek la woon. Waaw.
Jamono yooyu Cheikh Issa Diène bari woon na doole, bari woo doole goo nga xam si ni yéeme na, ndax léegi daan booba amoon na 300 taalibe ca jamono yooyu yoo nga xam si ne ñu am doole lan woon, daan bay nga xam si ni ay dëkk yu bari la sancoon, fenn fu nekk mu yóbbu fa mbooloo ñu daan bay di indi, nga xam si ne liggéey bi gaaw a gaaw nag gaawaay boo nga xam si ne ca jamono yooyu nga xam si ne ay matukaay ak yooyu ñu bari, waaye lu ndigal lu bàyyi ko sunu boroom moom jaar ci yoon bi jaar ci Sëriñ Tuubaa moom xam nga yooyu loolu ndigal du taxaw. Bin defee loolu dégg naan ba mu àgg ba jumaa ji àgg ba mel ni mu bëggee mu jébbal ko sëriñ bi, dégg naan ci la sëriñ bi woo Cheikh Issa ak taalibeem yépp daal ni ko sunu boroom xamal na ma ni maanaam kenn dootule Issa bi ak sa mbooloo ak foo mën a nekk ak lu ngeen mën di defati ci àdduna, sa yaram araam na safara ak képp ku la yaakaar Cheikh Issa.
Na mu ne ñu ne bis Yàlla dogal na Sëriñ Saalihu bi mu nekkee ndaw Sëriñ Issa Diène si boppam mas naa toog ak ku tedd ki di waxtaan. Bi ñuy toogee ci ñoom worma gi nga xam ne maanaam joxoon nañ ko ku tedd ki, du ñu bëgg sax bu ñuy waxtaan ak ñoom kenn jaar ci kanamam wala yu mel noonu. Maanaam worma googu nag tax bi Sëriñ Saaliw di ñëw mu mel ni koo xëcc puus ko bam sori. Sëriñ bi xool Sëriñ Saaliw bëti yërmande yi, xam naa mu xëccaat ko ba mu jege ko, mu teg ko ci kanamam di wéyal waxtaan ba ci yàgg. Mu ne ko: Isaa, xanaa xamoon ni kii saa dooma?
Si ne maanaam bari na lu taxaw ci kër Sëñ Tuubaa ci njaareem, moom yi moo ko fa taxawal. Ndax tam dégg naa ñu ni sëriñ bi mas na ko liggéeyloo kër ndànd gi mu nekk Ndànd Faal. Ndànd Faal yaakaar naa bu ma juumul mi ngi ci côté Kébémer, soriwul dëkk boobu Matar dëkk Ngaay Mexe. Sëñ bi liggéeyloo ko fa kër, daane ko bu àggee dinaa ko seet si. Cheikh Issa di liggéey kër gi, avant kër gi àgg sëriñ bi làqu na. Cheikh Issa liggéey kër gi ba kër gi àgg ba mel ni mu war a mel lépp. Dégg naa ni guddi gi nga xam si ni ci la ko Cheikh Issa sanc, guddi googu ci la sëriñ Cheikh Issa ci la sanc kër gi. Guddi googu dégg daan Cheikh Issa ci néeg bi la fanaan, moo ci kër gi la fanaan, moo Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam si sëñ bi loolu lu yéeme la. Nga xam si ne kër googu dégg naan bi nga xam si ne loolu xew na ba ci suba ga bi ñu xëyee kër googu da doon ball meew. Sëñ bi seetal loolu, nga xam si ne ci jamonoy Serigne Saliou dégg naa ne bi waa Ndande defee délégation ñëw ci sëñ Saliou, dégg naa ne doon ko laaj ndigal pour danoo bëggoon ak kër sëñ Touba gun defar Ndande. Dañ leen kër sëñ Touba am na kër Ndande, ñu laaj ko kër ga, mu daane leen kër Cheikh Issa googee mooy kër sëñ Touba.
Bi mu ko waxee loolu, Sëriñ Issa si boppam daa am lu mu yëg si yaramam, mu xoolaat Sëriñ Saaliw ci saasi ngir tuubal ga ak la wax ji tam toll ca moom, mu génne dugal loxoom ca yéreem ya sell ya, maanaam génne ci ab junni jox ko Sëriñ Saaliw ngir tuubale ko ko, ne ko warlu naa si yow fépp fu ma la gisee naa la jox junni. Te dégg naa noonu la ko saxoo.
Naa ñu mas na ko di ko bënnloo ab teen. Jamono yooyu ndox xawoon naa jafe, bënnloo ko ab teen ba mu bënnee teen ba jël ndox ma ba indil ko sëñ ba mel na mu war a mel, indil ndox mi sëñ bi. Dégg naa ñu ne sëñ bi da koo seereel ni ko Cheikh Issa day maanaam lii nga ma defal nii andi na la ci pays bii nga xam si ni fi laa nekk, waaye nag nit ak kilifaam dundul bokk fu nekk, waaye kaay toog fii ma jàll faneen. Sëñ bi xoolal jooju jëf ju réy.
Waaw, ñuy koo xam ne moom buñ toogoon tey ci moom di wax duñ ci pare fii ba suba,